Léegi moo waral ngay toog ba mu yàgg nga dégg ñu ni la diw kilifa gu mag la, mais enregistré na diw. Xam nga réew mi dañuy gaaw a fàtte. Te ñun ñi tamit, ñun ñëpp ci am part de responsable. Faaw ñu delloo si waat nit ñi ngor ak cosaan ak éthique. Parce que tey fi tey yow mënoo nekk juddu ba toll ni nga toll, masoo doon dara ci sa àdduna. Benn nit nommé la directeur wala ministre wala soi-disant lenn daal bi maanaam. Nga nekk ku ko jege. Fekk yow heure boo wéetee yaa ngi enregistré kooku ay waxam yu nekk sikk wala ay bêtises am yoo xamante ni bu suba mën nga ci centre otage. Loolu bi muy xew fii, président Macky Sall ñëwul ci réew mi. Idrissa Seck moo ko fi njëkk def te def ko Ablaye Wade. Muy nit ku ko defal façon teraanga bu ne. Jikkal lu ne. Mu dem ba naan soo waxee léegi ma de wax génne li nga wax ci Serigne Saliou, li nga wax ci Serigne Mansour.
Mais yéen ñii tamit amoon ngeen ko.
Léegi yooyu yëpp nag.
Sa leader
Saa ma baal ma baal ma ma daal.
Waaw, li ngay Dama laa bëgg a.
Non, dama bëgg ñu dellu siwaat, ñu dellu siwaat.
Ci point de presse nga jëm nii yow fi mu toll nii. Te loolu duñ la ko fi may. Saay li ngay wax nii di mel ni kuy waaraate. Mansour Faye mos na fi wax Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu kii yooyu.
Audio, waaw.
Audio Mansour Faye lii xanaa waxoo ko ko.
Defal ndànk ma wax la, gis nga. Saa.
Saa yaa wax ba dugal sa bopp ci guuta ay enregistré ay audio.
Da ngay déglu ma.
Yow yaa fi indi sa bopp, xam nga yow. Mënoon ngaa def émission ba pare te audio bi du ñëw, yaa fi dugg ci audio.
Non, mais damay wax. Gis nga fii.
Waaw.
Du chance su ñëpp.
Waaw.
Du ñëpp fii toog.
Waaw.
Kon bu la Yàlla may opportunité nga ñëw fi toog, da ngay wax li nga xamante da nga siy duut baaraam.
Waaw, mais léegi Dama ne yow.
pour nit ñi dellu siwaat gannaaw. Pour nit ñi xoolaat seen bopp.
Mais léegi dama ne yow xanaa boobu jege woo Mansour Faye ba mën koo wax.
Mansour Faye
pour mu moytu dugg ci terrain boobu.
Dama lay wax nag.
Waaw.
Tey nga xam benn yëf.
Waaw.
Mansour Faye mooy nit ku kenn mënul joxeñ ci dara. Du sax tontu li nga koy waxal asumalaak di waxal nit lu ñaaw.
Li ko fi Bougane waxal nag.
Non, Mbugaan day sos rek. Mbugaan, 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 ñun ñu dëkk Ndar xam nañ ko bu baax. Ay mbokk na ay mbokk naaram yi nekk de ñi Daaru Salaam ñoo ngi bi ñu man mii la ñu consulter pour maa leen man may moustiquaire imprégné, maa leen war defar reboisement. Mbugaan ñun xam nañ ko, ñoo bokk suñu gox. Am na lu bëri nag luñ ko war a luñ ko mën a tontu, mais xëy na dafa yellul ci doomu Ndar nga toog di xaw yi sutura nit ki ak naan def na lii ak deful lii ak yaayam lii ak papaam lii ak magam.
Non, moom duggul ci wax ak yaay ay baay, moom dafa dugg ci loo xam ne mbiri koppar yi bari jëm ci.
Loolu day wax rek. Mais réew mi, yéen ay journaliste ngeen, xam ngeen li xew ci réew mi. Loolu bu fekkoon am na balaa koy Mbugaan di wax keneen ñi ñeneen presse yëpp relaté ko.
Bougane journaliste la.
Mais Mbugaan dafay wax pour xam nga àdduna.
Non, mais journaliste la.
Mais kenn porté wu ko plainte, kenn yóbbu ko ci dara, wax na wax
na lu dul yoon.
Parce que Mansour xam na li mu ci bëgg.
Lu mu ci bëggoon pour yow?
Mooy victimiser wu Mansour du ko may. Ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom suñu Ndar, bokk benn gox, ñoo koy defanteeg moom ba mu réglé. Waaw, te.
Musul woon na baat parce que ay journaliste toog nañ fi di ko poser ay questions, mu ni soo ma ko waxaatee ma porter la plainte. Lan moo tax mënul woon Bougane bi mu ko waxee loolu mu dem porter ko plainte aussi?
Waaw, non, defal xam nga journaliste ba dafa janoog moom.
Yaa ngi nii Waaw.
Wax ka ni que lii nangam.
Mais Lu Sénégalais yi tëgg.
mu ni ko bu ma ko waxaat. Mbugaan
seen bët mu toog wax ko ñëpp dégg.
Mbugaan li muy
Bul yàq turu jàmbur bi, Bougane la nga naan ko Bougane rek yow.
Bougane.
Waaw, Mbugaan li muy wax.
Bougane bu.
Waaw. Man intéressé wu.
Waaw, moom intéressé wu.
Waaw, man sama émission bi bëgguma ñu concentré ko ci Mbugaan.
lan moo tax porté Waaw, d'accord. Léegi le fait nangul wax ci loolu, Omar.
Bëgguma ñu concentré.
Le fait nangul wax ci loolu alors que ay nit buñ koy laaj ci dara sax, mu ne la boo ko waxatee ma porté la plainte, bu la Bougane waxal ko loo xamante ne nii ñëpp teg nañ ci seen bët.
Non, yow da nga si teg sa bët.
Non, du question de teg sa bët de. Bougane moo ko wax, ñëpp dégg ko.
li ko Mbugaan waxal ñi, waaw, jërëjëf.
Waaw, loolu laa wax. Da ngay dégg
Wax nag wax nag yomb na. Te tey bu ko porté woon plainte, li xew àdduna bi yëpp ñu naan diw léegi mooy favori ak mooy kii. Mansour doful. Mansour nit la ko ànd ak xelam, xam na ni réew mi ay genre Mbugaan kay yore seen rajo ak seen média di wax rek doo leen may yenn popularité yi.
Moo tax nga toog fii, Wax média,
Waa non. Waa non, pas média rek, waxuma média rek, mais comme genre Mbugaan gay yi nga xamante ni dañuy jël seen média pour def seen bopp euro.
Mais yow dafa mel ne da nga bëgg a wax Bougane deful dara waa Ndar quoi, parce que yaa ngi wax moustiquaire yi ngay def ak nii nii.
Non, mais moom ma Bougane deful dara Ndar.